Asalaamaaleykum Sénégal, man la Thiat Comédien. Tey nag lu ma leen indil mooy Saint-Valentin, ànd cee kan Diop Fall 2 TV. Du yomb nag, wuy ma yu baax, yu neex, yu xeeñ xunn, yu forox. Boo ko bëggee am, fii lay xewee, rang muy xew. Sama gars yi, ñi dem. Ah, salaamaaleykum sama gars yi nag, am nañ kenn tey, dañoo ñëw spécial pour Saint-Valentin. Doxantu nañ ba ci garage mécanicien yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, naa def?
Ça va bien, sant Yàlla.
Noo tudd?
Man Demba laa tudd, alliance doomu réew mi.
Waaw, léegi nag dañoo am luñ la bëgg a laaj. nan Ngay dundee Saint-Valentin bi?
Loo ma bëgg a laaj? Laa ilaha illallah, booy wax nga booy lu ma gëj a def booy. 72 73 jamono jooyu noonu bu ma fekkoon si mand bu metti, maa ngi toj tubéy ba si baat bi te deewala ba ko doon diri. Xam naa boobu tu tàng nga, maa ngi doon seet sa tànd aji. Waaw. Kese. Kese.
Yow noo tudd yow?
Demba DCB, yow suñ bi doo dégg.
Demba.
Waaw, jaajëf, allo.
Kon nag sama gars yi, tey am nañ kenn koo xamante ni mooy Demba CV, xaw ma nan la ko waxee, xaw rek xale yi ñoom seen tur yi da ngay ree ba tas. Kon nag ñi dem seeti keneen. Sama gars yi, doxantu nañ ba fii, fekk ki nga xamante ni maanaam toog na ci moolam, xam naa ne maçon la, day liggéey ba door a wàcc. Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Tur bi?
Ah, Pawlish la, Pawlish 2.
Pawlish 2.
Waaw.
Pawlish kañ la fi xew bay am 2 1?
Ah, jamono jee ko woote rek, moom xew na ci àdduna ba am fi turandoo.
Ah.
Waaw.
Yow lan nga ñuy wax maanaam ci Pawlish quoi?
Pawlish, arrête de faire ça, arrête de conneries, wallah, il est mignon wallah. Surtout Sénégal la quoi, site bi muy def àdduna ñoo ko ci bëgg ba ma man toppandoo ko ci. Ah waaw, ba man li muy def daal, parce que moo
Waaw, loolu après la, loolu après la. Mais yow nan ngay dundee Saint-Valentin bi nga xam ne maanaam la 14 la?
Ah, wax nga ma lu ma neex, lu ma bëgg sax, loo xamante ne maa ngi ko doon xaar di ko waaj ba ni mu war a ñëwee nii la 14. Ah, sama gel bu baax boobee, ah, di soxna. Kooku maa ngi koy bëgg bu baax, moom laa doon xaar ci Saint-Valentin bi depuis 6 at wala xaw ma 7 at ñi ngi dund. Avant may commencé artiste ba léegi ñi ngi dund maa ngi moom.
Yow ban cadeau nga gën a bëgg ci Saint-Valentin?
Waaw, moom Saint-Valentin bi man bëgg naa leen plat mu sax dama ko ciy joxe.
Ah.
Plat kañe sax dama ko ciy joxe.
Waaw, kon nag sama gars yi, kii moom kaña lay joxe nee na ci Saint-Valentin bi. Kon xam naa ne ñi dem ba beneen yoon. Ah, sama gars yi, ñëw naa fii nga xam ne nag xale bu jigéen bi nga xam ne leer na ma ne mu ngi wàcc Saint-Valentin. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Maa ngi fi.
Yaay cool?
Maa ngi cool bu baax.
Dama la bëggoon a laaj maanaam yow Saint-Valentin bi nga xam ne maanaam mu ngi ñëw, nan nga koy dundee?
Man de moom a yéem. Saint-Valentin baa ngi nii de, ak coronavirus bi moo ko yàq. Mais Yàlla baax na daal. Man moom ku Saint-Valentin damay Saint-Valentin, ku Saint-Valentin damay Saint-Valentin. Kan boo kaa la ñu Saint-Valentin.
Mais yow xanaa yëgoo li ñu wax restez chez vous la ñu wax, toog leen seen kër.
Mais ba si lan, appartement yaa ngi fi, lépp a ngi fi tamit, da ngay dem xàppi, kenn du la xamal dara.
Ah, yow noonu nga ko gisee?
Noonu rek laa ko gisee.
Waaw, mais kon nag mbokk yi, kenn ku ci nekk ak ni ngay dundee Saint-Valentin. Kii moom nee na day dem force, day dem force, day dem. Kon nag sama gars yi, koj leen ko ci appartement yi. Asalaamaaleykum. Tey nag sama gars yi, doxantu naa ba fii nga xam ne mooy fan Cité Baraak. Maa ngi fi fekk benn paa bu toog.
Booy, fii du Cité Baraak.
Salaamaaleykum.
Fii la ñuy wax Baye Laay. Maaleykum salaam.
Papa, na nga def?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, mbaa jàmm la?
Jàmm la.
Toogal nii nga wax say xalaat booy.
Papa, dañoo ñëwoon fii si koñ bi di doxantu di laajte maanaam yow nan ngay dundee Saint-Valentin?
Ah booy, boo tuddee Saint-Valentin sama yaram day daw, barke yomal xiyaam la kabar. Booy, boo ne Saint-Valentin nan laa koy dundee ak lan laa koy waxal, dama naa ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku baax la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku baax la.
Papa.
Bu mu faatoo ba léegi.
Papa, déglul, Saint-Valentin laa la wax, nga naa innaaru laay wa innaa ilayhi Raaji'uun.
Waaw.
Kan moo dee?
Moo daan jaar fii di ma nuyu, ndeysaan, ku baax la. Saint-Valentin guddeeg bëccëg koñ bi daaw fi jóg, lu ne def na ko ci lu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu laa koy wax. Booy, ku baax, yéen a ngi def lu baax. Kooku yàlla na ko Yàlla yërëm. Fi lawhil mahfuz gii ngay dégg, Saint-Valentin dina fa dem. Loolu la nga doon laaj.
Waaw, merci, jërëjëf. Saint-Valentin laa la laaj. Saint-Valentin du nit kuy dund, nan ngay dundee sa diggante sa gel bi ngay bëgganteel wala sa soxna wala sa lii.
Booy, yaa ma la fen Booy woo sa ndey ak sa baay ma ca kër ga, dem leen laaj leen wàllum bëggante yow.
Waaw, téye sa dàll yi bu ma dóor de.
Doomu raam yow booy, kon wàllum mbëggeel ngay laaj. Yow fexeel ba Saint-Valentin du nit rek. Yow fexeel ba Saint-Valentin du nit rek ak sa mbaxana mu xonq.
Kon nag sama gars yi, tey li lañ leen indiloon ci Saint-Valentin bi, paa bi nga xam ne fekk nañ ko fii mu toog.
Sama ko yow.
Lii la paa bi xaw na maa rey. Waaw sama gars yi, lii lañ leen indiloon nag, liñ leen indiloon tey maanaam ci Saint-Valentin bi. Lii na ma jaar ni nag, maa ngi sant sama bopp, di gërëm sama bopp. Maa fi jaar, waaw, maa ko ñëw. Man la Thiat Comédien. Yii laay def, yu gën a baax yi, yu gën a pire yi. Sama gars yi, kon nag koj leen ko YouTube, lii nga xam ne fan lay amee, Diop Fall 2 TV.